أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu ci seen télévision Doomu Tayba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak salaam, waaye di ko sàkku ci yéen. Di ñaan nag moom buur boobu subhaanahu wa taala, moom mi bind asamaan, bind suuf, bind ajjana, bind safara, bind nit, bind jinne, bind góor, bind jigéen. Ñu ngi koy ñaan Yàlla na ñu dolli sutura ci àddina ak ci àllaaxira. Képp koo xamee ne ci jamono ji yaa ngi nekk ci jafe-jafe ak jafe-jafe bu mënti nekk, ñu ngi ñaan nag buur bi subhaanahu wa taala Yàlla na ko teggi. Di ko ñaanit ba tey képp koo xamee ni ci jamono ji yaa ngi wër liggéey, Yàlla na la ko yombalal. Ñi di sëy te bëgg njaboot, Yàlla na buur bi subhaanahu wa taala may leen njaboot goo xamee ni njabootu lislaam lay daal di nekk. Képp ku nekk daal ci ñun soxla moo ko xam, Yàlla na ko ko buur bi subhaanahu wa taala fajal ci anam bi nga xamee ne moom moo ko gënal. Mbokk yi, tey nag ñuy waxtaane respect, joxe cër, rawatina nag ci suñu kilifa yi, muy kilifa diine yi. Nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni al ulamaau warathatul anbiya. Mu ne yonent yi day ñi leen donn ci kaw suuf, ñooñu ñooy ñii di tasaare diine, ñoom ñooy borom xam-xam yi. Waxuma nag ñii di dundee diine, waaye nag ñii di dundal diine ñooñu lañuy wax. Ma ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxul ñi nga xamee ne seen dépense ci diine bi lañ ko teg, di dundee diine ci zahir ak ci baatin, waaye ñiy donn nag sallallahu alayhi wa sallam, donn yonente yi, mooy ñi nga xamee ne dañuy dundal diine. Moo tax suñ maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu daal di wax ne tawqiirul ashyaaqi yazidul umara wajtanibu anil ibaadi darara. Mu ne yéen jaamu Yàlla yi, yéen samay mbokk, yéen samay taalibe, yéen jullit ñi, bàyyi leen xel ne jox cër nag ñi nga xamee ne ñoom ñoo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kaw suuf, loolu day tax sa fan daal di gudd. Ndax joo leen joxee cër dañ lay ñaanal Yàlla. Boo leen joxee cër, suñ borom subhanahu wa taala daf lay daal di gërëm, waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf lay daal di gërëm. Suñ maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu ne na nga moytu nag di lor jaamu suñu borom yi subhanahu wa taala. Mu ne ba tey soo bëggee fan wu gudd, del jokk mbokk. Boo koy def rek, suñ borom subhanahu wa taala daal di guddal sa fan. Bàyyi nag diingat bi, tariqa bu ñu wax nga jàpp ne yor lu baax, yow sa tariqa moo gën. Sëriñ bu ñu wax nga diingat, jàpp ne sëb sëriñ moo gën. Waay waay, li yëpp musiba la. Suñ maam Alxaaji Malik radiyallahu anhu wax ne nañ ko moytu. Nee na yoon yëpp ci suñu borom subhanahu wa taala la daal di jëm. Su fekkee ne ki ngay topp yaa ngi koy topp ngir Yàlla, moom it mu ngi lay wommat ngir Yàlla. Mu ne jàppal ne kon yoon yooyu ci suñu borom subhanahu wa taala la daal di jëm. Mu ne fa turuqu kulluha lirrahmani musilatun muslikatun yaa jaani. Mu ne jàppal ne yoon yépp ci suñ borom subhanahu wa taala fa la jëm. Loolu nag suñ maam Sëñ Tuuba radiyallahu anhu daal dina koy bind moom it. Mu ne fa kullu wirdin Yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida, sawaun intama ila aljaylaani aw intama li Ahmad Attijaani aw li siwaahuma min al axtaabi, iz kulluhum qat'an an sawaabi, fa kulluhum yad'u almuridina ila taacati rabbil arshi xaytuma jala bi istiqaamati, fala tasxar ahadan minhum wala tunkir alayhim ahada. Suñu maam Serigne Touba Xaadimu Rasul radiallahu anhu nee na: xoolal nag, ma jox la benn conseil. Yoon yépp, tariqa yépp, ci suñu Borom subhanahu wa taala la jëm. Su fekkee ne tariqa yi Yàlla moo leen tax a jóg, mooy yow daal wommatu nga ñëw ci sëriñ bi ngir Yàlla, sëriñ bi tam di la wommat ngir Yàlla. Kon loolu ci suñ Borom subhanahu wa taala ngeen jëm yéen ñëpp. Mu ne moo xam nax ci Cheikh Abdul Qadir Jeylaani nga jokk ak njabootam, wala ci Cheikhu Tijaan ak njabootam radiallahu anhuma, wala ci keneen ku dul ñoom nag ci góor Yàlla yi, jàppal ne yoon boo ci jàpp rek yóbbu suñ Borom subhanahu wa taala ngay daal di am. Ndax ñoom day woote wuñu ngir seen bopp, woote wuñu ngir seeni maam, waaye nag dañoo woote ngir wommat jaam bi, daal di koy yóbbu nag ci suñ Borom subhanahu wa taala. Suñ maam Serigne Touba radiallahu anhu ne kon nag bul diingat kenn ci ñoom, ndax koo diingat rek mu ngi mel ni sab sëriñ nga daal di diingat. Moo tax suñ maam Alxaaji Malik radiallahu anhu, borom Tiwaawan, daal di wax ne: fa azimu jamia al awliyaai kama bihi amara zul wafaayi. Mu ne na nga màggal bépp waliyu suñ Borom subhanahu wa taala, ndax bis boo defee contraire bi rek, jàppal ne suñ Borom subhanahu wa taala daal dina lay déclarer guerre. Kon nag jullit dafay màndu, jullit dafay jox respect képp koo xamee ne daal dinay nekk góoru Yàlla. Suñu maam Alxaaji Malik radiallahu anhu wax ba tey ne ñett ñi képp ku leen doyodal, jàppal ne yow am naafiq nga à 100%. Salaasatun la yastaxifu bihim ila munafiqun gabiyun mubhimu. Ñu ne ko ñett ñooñu mooy ñan? Mu ne ab boroom xam-xam boo xamee ni xam-xamam bi utu ci dépense, xam-xamam bi defu ci lu bon, xam-xamam bi nekkul da ciy tàqale ay diggante, xam-xamam bi ngir Yàlla ak yonent bi la ak jàngal doomi aadama yi seen Borom subhanahu wa taala, muy sharia. Mu ne borom xam-xam boobu, képp ku ko noonoo, jàppal ne yow ab naafiq nga. Waaye imam boo xamee ne dafa màndu, imam boo xamee ne ci dëgg lay dox, képp ku ko noonoo, jàppal ne yow ab naafiq nga. Waaye koo xamee ni dafa liggéeyal suñ Borom ci ndawam, dem ba bay jaaw, continuer di liggéeyal suñ Borom subhanahu wa taala, yow boo ko noonoowee, xamal ne ab naafiq nga. Moo tax suñ maam Alxaaj Malik ne: fa aalimun wa muqsitul imaami kazaka zu saybati fil islaami. Ñett ñi képp ku leen noonoo, jàppal ne yow ab naafiq nga. Kon nag mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla may xolu bëgg képp koo xamee ne jaamu suñ Borom la subhanahu wa taala, rawatina ñi nga xamee nag ay setti lañu, moo ñi fa am garaat. Yàlla na Yàlla def si ñun dégg ak topp, def ko ci yéen. Yàlla wan ñu dëgg bañ xam ne loolu mooy dëgg, ñu daal di koy topp. Mu wan ñu ay caaxaan bañ xam ne li caaxaan la, ñun ñëpp ñu ànd wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Bergamo ak li ko wër, tey di talaata 22 fan ci weeru koor atum 1442 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, tasanteeg nag ak talaata 4 fan ci weeru mai atum 2021 ci jant bi. Waxtu wi nga xamee ne ci la xëdd di yam ci Bergamo ak li ko wër mooy 4 heures 18 minutes. Buñ ci tegee nag 10 minutes, muy 4 heures 28 minutes, ci la ñuy julli fajar. Waxtu wi nga xamee ne ci la ñuy ndogu mooy 20 heures 26 minutes. Buñ ci tegee nag 5 minutes, Muy 20 heures 31 minutes ci la ñuy julli timis. Allahumma laka sumt wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Bismillah.